Jërë ngeen jëf mbokk yi, nuyu leen, rafetlu seen ànd ak suñu programme Public SN TV, Public Chrono, muy émission boo xamante ne entretien spécial la, ñu si dalal ay kàngam, laaj ak tontu dikk si li nga xamante ni moo di actualité réew mi, mais aussi li nga xamante ni moo gën a soxal askanu Sénégal. Tey ñu am mbégte di si dalal Aminata Lo, nekk membre bu Alliance pour la République bu président Macky Sall, mais également aussi nekkoon ancienne membre si li nga xamante ni moo di Haut Conseil di collectivité territoriale. Kon dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo rek, après ñu daal di dikk ak ponk yi nga xamante ni nii war nañ ko waxtaanee. Aminata, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateur Public SN TV.
Merci beaucoup. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri waxlul xudatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki Public SN. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu sénégalais yépp, di nuyu waa département de Rufisque, di nuyu waa sama waa commune Sébikotane. Di leen di profité ci occasion bi di leen baalu àq, di leen baal àq, di wax yàlla nañ ko fekkee at yu baree bari, ndax dañoo jóge ci Tabaski ji bërki démb rek. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp gudd fan ak wér ak ñu fekkewaat ko yeneen yi ati at. Mais aussi di profité bi ngeen ma dékkee seen micro di jaale waa Sébikotane yëpp, parce que bërki démb dañu ñàkk suñu kilifa, muy le maire Mbaye Ciss mi nga xam ne bi Sébikotane nekkee commune en 96, moom moo njëkk a nekk maire de la commune de Sébikotane. Moo génn àdduna bërki démb. Bokk aussi tamit si suñu famille, bokk ci njabootu El Hadji Talla Lo. Maa ngi koy jaale Sébikotane yëpp, mais plus particulièrement sa famille. Maa ngi leen koy jaale, di ñaan Yàlla mu yërëm ko, xaare ko aljana, jéggal ko ay bàkkaaram, ndax ku jàmbaare la woon ci socialu Sébikotane.
Jërëjëf, ñaan Yàlla kon yeesal yërmande si kawam. Mu ngi noonu di baalu wax Sénégal yëpp ak tey li ñu war a waxtaanee, Aminata, bokk na si convocation bu Moustapha Diakhaté, ancien parlementaire. Gannaaw li ni mel nag, ñu daal di koy garde à vue. Ñu ñuy xamal sax que le 18 juin war nañ ko àtte moom Moustapha Diakhaté. Dinañ àddu si loolu, mais aussi Farba Ngom nga xamante ni depuis bu yàgg ba léegi mi ngi si prison bi, nekk en détention, daanaka mu ëpp 3 weer, moom Farba Ngom, ak liberté provisoire bi nga xamante ni sàkk woon na ko, ñu daal di koy rejeté, ak aussi situation de santé bi nga xamante ni mi ngi gën a dégradé wu à chaque fois. Loolu sax jur ba avocat mi di alerter, ak tournée bu président Diomaye Faye fële si diwaan bu Saint-Louis, dinañ si taxawandi bu baax a baax, ak aussi lu soxal candidature bu ancien président Macky Sall si Organisation des Nations Unies. Lan moo nekk si ginnaaw ni ni mel, ndax dana samp ndëndam, aussi ak réaction yi nga xamante ni daal dina si am. Waaye laata loolu rek, Aminata, dañ koy doore ak garde à vue bi nga xamante ne nii, wala boog sous mandat de dépôt bu Moustapha Diakhaté, ancien parlementaire, gannaaw kàddu boo xamante ni yëkkati na ko si émission. Mu nekk loo xamante ne nii nag ñu bëri dañuy qualifier que kàddu gi ni mel mu di guñaafiye, waru ko woon a yëkkati, mais aussi critique bi nga xamante ni def na ko si protocole bu président de la République. Tey boo ñu doon defar benn observation par rapport ak dossier bi ni mel, lan lay doon?
Merci beaucoup, Abdoul Aziz. Man maa ngi lay nuyu, di la dellu di la remercier ci invitation bi am solo bi ñu defal, jox ñu occasion boo xamante ne bi dinañ mën a wax ak askan wi. Di ñaan Yàlla, Yàlla na leeral suñu làmmiñ ba lépp luñ fi wax mu jariñ askan wi. Waaye aussi tamit li nga wax noonu dafa am solo, parce que Moustapha Diakhaté nekkoon président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, nekkoon aussi tamit, su ma juumul, ministre conseiller. Am na, jàpp naa ni moom am na sañ-sañu wax ci problème mu réew mi. Am na sañ-sañu lecture bi nga xam ne sénégalais yépp ñu ngi koy am di ko wax, mu am ko wax ko. Parce que la mu wax, man jàpp nu ma ne jar na garde à vue bay mandat de dépôt bay jàpp date jugement. Ndaxte que bu fekkente ne bii dane dañoo war a respecter protocole. Oui, protocole dafa am ci administration, protocole dafa am ci état. Ndaxte su ma juumul, bi mu koy wax, image bi ñu wone mooy ñetti président yi nga xamante ne bii rang nañu ànd di wax di reetaan. Mu ne dañoo war a respecter protocole parce que l'image du pays. Quand on parle d'un état, état du xarit. État du affaire parti politique. État du affaire amitié. L'état, c'est du sérieux.
Kon quand on parle d'état, ku nekk dafa am cër boo xamante ne am nga ko ci, ñu war la koo jox. Dañuy fàttali rek que ni président de la République Diomaye moom moo am ay prérogatives, moom la Conseil constitutionnel jox ay pouvoir. Le premier ministre n'a pas de pouvoir. Président de la République moom moo am ay pouvoir, moom la ñu dénk, moom moo waat. Ce qui revient à dire que ni cër ba mu am, moom rek moo ko am ci biir état bi. Mën na nag déléguer ay pouvoir, ndaxte ko boo xoolee tey, ñun ñetti pouvoir la ñu am. Muy pouvoir exécutif, mooy Diomaye, pouvoir législatif mooy député yi, ak pouvoir judiciaire mooy les juges ak ña fa nekk. Amul fenn fu ñu waxee pouvoiru premier ministre. Amul. Lenn moo am. Xam nga lan mooy institution? Pouvoir président de la République la mu yor institution la. Premier ministre la mu yor du institution. Dafa am institution mooy l'ensemble des membres du gouvernement. Moom muy coordonner les activités. Kon kooku bu fekkente ne bii dañoo bëgg a jël, parce que wax ji yépp tamit nag, pour mu leer, mooy dañoo bëgg a jël pouvoir bi Diomaye am, ñu dendale ko ak Sonko wala ñu séddale leen ko. Te état bi tëddeewul noonu. Suñu constitution bindoowul noonu. Bu fekkee nag dem nañ ba ci biir ñu def ci ay modification, bu boobaa ñu xam ne premier ministre wala primature léegi am na tel pouvoir, am na tel pouvoir. Mais pour le moment, ñun régime bi ñu yor, président de la République mooy gouverner. Pour nga am un ministre super fort ak un premier ministre super fort, yooyu dañuy xaar ba modifier constitution bi, dañuy xaar ba dem référendum wala ñu dem assemblée pour yóbbu fa pour def ay modification. Kon jàpp naa ne Moustapha Diakhaté la mu wax jaay doole la. La mu wax ñu jàpp ko ci intimidation la. La mu wax ñu jàpp ko ci mooy pour freiner nit ñi, nangu seen liberté d'expression. Te nag fii nag ci réew mi, liberté d'expression dafa am, sañ-sañu doom aadama yi la, ñoom ñoo ko moom, suñu àq la ak suñu yelleef. Ñaanuñu ko, keemaandewu ko, lebuñu ko kenn. Mais lu ñu moom la mooy lan? Di wax ci réew mi ni muy doxee, di génne sa xalaat ci mbir yi nan lay demee, di wax ndax baax na wala baaxul. Soo waree critiquer, nga def ay critiques yu objectif. Su doxee nga ni dox na, su doxul nga ni dox na, waaye doxul nga ni doxul ñu tëj la. Doxul. Ñun ñëpp xam nañ ne doxul. Ñun ñëpp xam nañ ne protocole bi doxul. Léegi moom mu ne doxul, ñu jàpp tëj. Nous sommes dans quel pays? Parce que liñ doon wax rek, ñoom réew mi moom comme lido fi mu ne, ku génn ñu jàpp la.
Ku génn ñu
Parce que man xalaatuma woon ne loolu dinañ ko ci convoqué ba di ko jàpp, ba koy def garde à vue, xëy ne waat mandat dépôt, di jàpp ay datu jugement. Ah, ñi nga xamante ne bii aussi tamit ñoo yor justice bi, nañu xoolaat ni nga xamante ne bii noonu la ñuy doxalee. Nañu xoolaat daal bu baax a baax taxawaay yi, ba ku nekk sa àq ak sa yelleef ñu bañ ko salfaañe.
Merci beaucoup, am na solo. Li nga wax sax daanaka daf ñuy permettre ñu dugg directement par rapport ak lu soxal loi liberticide yi, muy article 254 ak aussi article 80. Nga xam ne daanaka buñ jëlee bu 254 bi nga xam ne moom la ñuy dendale ak prérogative yi nga xamante ni président am na ko, ñu jël si jagleel ko aussi ay ministre ak aussi ñoo xamante ni xëy na mën nañ am taxawaay bi ni mel. Ndax tey jotul ñu xoolaat suñu loi naka lañ ko war a tëggee si loolu sax mu soxal wàllum dialogue bi? Ñoom waa PASTEF dañu wax que ne loi bi nga xamante article 80 war nañ ko fi mën a bàyyiwaat parce que dafa am lu muy défendre. Mais aussi si jamono ay jamono gisoon nañ seen position par rapport ak loolu si suppression bi. Tey naka lañ mën a defaat ba may nit ñi aussi ñu mën a joxe seen xalaat librement te dara du leen si fekk?
Waaw, man moom lu may waxaat ci loolu rek mooy dialogue bi moom ñoom ñoo ko organiser, si ñoom ñoo xam li tax ñu organiser ko, parce que dama jàppoon ne comme ñoom niñ ko daan waxee ne koo gis muy woote dialogue rek dafa tële. Kon xam naa ñoom dañoo tële moo tax ñu woote woon dialogue boobu. Dialogue bi aussi tamit lañ ca discuter, lañ ci wax, góoma ndax nañ appliquer duñu appliquer, góoma ndax intérêt askan bi la wala du intérêt askan bi. Parce que bi ñuy soog a ñëw defoon nañ ay réformes ci justice bi. Woote te bi ñuy ñëw promesse électorale yi mooy le président day génn ci ci kii conseil supérieur de la magistrature. Mais gis nañ ne génnu ci. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne waxoon nañ ne la justice sera indépendante. Gis nañ ne la justice n'est pas indépendante. Parce que le premier ministre moom moo ne ministres yi ñu fi teg, c'est des ministres politiques, c'est des personnalités politiques.
Politique, oui.
Su ma leen waxee jàpp leen diw, dañ koy jàpp. Suñ waxee procureur convoqué diw, da koy convoqué. Ñu gis ne wax nañ dañuy jàpp diw, ñu jàpp diw. Kon donc la ma gisoon tamit ci réforme yi nga xam ne waxoon nañ, woote nañ ko, def ko, tëgg ay séminaire rek lu nekk, loolu rek laay xaalaat ci li nga xam ne mooy génnee ci dialogue bi. Parce que bu fekkente ne bi aussi tamit bëgg nañoo modifier constitution bi, wala bëgg nañoo indaat yeneen loi wala yeneen càmbat wala yeneen modification ci biir loi bi, loolu aussi tamit xëy na mu doon intérêt askan bi wala mu bañ a doon intérêt askan bi. Mais man li ma xam mooy ñépp loo xamante ne bi ñoom ñu ngi koy dox ak di ko wax, mooy pour que ñu am doole, pour que ñu mën a des ci pouvoir bi. Loolu la ñuy dox, loolu la ñuy wax. Ndaxte que tamit dialogue buñ koy wax, mën nga xaar ba nga ne da ngay dem ci politique, wala réew mi am ay tension, wala réew mi nekk ci problème yu metti, nekk ci crise. Bu doon dañ ne dialogue bi dañ ciy wax ci affaire économie, nga ni waaw, parce que ñun dañoo am crise économique, économie réew mi dafa nërmeelu. Bu doon te ne bi ci loolu la ñuy dialoguer, di nga wax waaw. Mais dialogue boo xamante ne dañ ne woon ci affaire élection, affaire politique, yaakaar naa ne réew mi, c'est une grande démocratie. Ndaxte génnee prison, ŋàbb sa bale di wër dëkk bi naan maa xaasa, ñu jox la réew mi, démocratie foofu la mën a yem.
Merci beaucoup. Am na solo. Du benn poña faaw ñu waxtaane ko, mu soxal Farba Ngom moom aussi. Gannaaw lu ëpp 3 mois yoo xamante ni mi ngi nekk en détention, Farba Ngom actuellement santé mi ngi gën a détérioré wu. D'ailleurs sax avocat mi alerte nañ si ni mel, te loolu dugaloon nañ benn certificat boo xamante ni dafay wone que ne ñoom seen client, vie bi nga xamante ni am na ko adéquatul ak incarcération bi nga xamante ni moom lay dund fële sa Rebeuss tey. Ndax jàpp nga ne Farba Ngom, liberté provisoire bi nga xamante ni demandé na ko à multiples reprises, ñu rejeté ko, est-ce que ñoom ay avocat am sax waruñu am beneen forme de lutte pour que seen client ñu mën ko génn foofu très rapidement balaa leneen di si xew?
Waaw, man avocat yi ñoom ñoo am seen programme. Ñoo xam ndax dañuy adopté waat beneen forme de lutte pour mën a xam nan la ñuy def ba client bi am liberté. Mais man li ma ci wan a wax rek, pour le cas de Farba Ngom, c'est un cas boo xamante ni c'est délicat. Ndax li tax mu délicat mooy ñun dañu gis ci élection yi, dama koy rappeler waat et c'est très important pour ñu rappeler ko Sénégalais yi. Dañu gis ci élection législative yi ñu génnee, kenn koo xamante ne candidat la woon, nekk responsable parti, nekk tey suñu premier ministre. Mu dem ba dëkku Farba Ngom Agnam, mu ne leen Farba Ngom mii de ren mooy nekk mujjanteelam participer ci ay élection, dañ koy tëj. Mu wax ko, àdduna bi yëpp dégg ko, Sénégalais yëpp dégg ko. Ñu jóge ci élection, ñu jàpp Farba Ngom, jàpp tëj. Kon moom la mu waxoon, commande ba nga xamante ne bëggoon na ko wax ko, exécuté nañ ko. Léegi nag jàpp bi, ñun ñëpp xam nañ ne c'est des questions politiques, ndaxte loo wax la ñu defaral la ko. Beneen bi mooy pour le cas de Farba, mën nañ ci citer ay cas yu baree bari. Farba, xam nañ ne c'est un responsable politique et nit la koo xamante ne il est incontournable dans l'appareil politique du pays actuellement et surtout dans notre parti, l'Alliance pour la République bu président Macky Sall. Ñu gis base politique bi mu am dans le nord, ñu gis mu nekk maire dëkkam, nekk député presque trois mandats mu am ko. Ce qui revient à dire que kooku nit la koo xamante ne bi tiital na kujje politique, kuy wujje ak yow ci politique. Raison pour laquelle ñun damay jàpp ne jàpp bi ñu koy jàpp laluwul ci lu dul politique, laluwul ci lu dul jéem a néewal doole basam, laluwul ci lu dul di waajal élection yoo xamante ne bii ñëwagul, muy élection locale. Nga wax ko, ñu defal la ko, ndaxte que amul benn yoon buñ ne Farba lii lañ koy toppee mu doon loo xam lu leer la, leer ci bopp askan wi. Man boo gisaguma ko depuis may déglu ñuy wax, ay avocat am di wax, Ñoom ñi ko jàpp ñuy wax, déggaguma benn base bu légal boo xamante ne teg nañ ko ci loxo askan wi ne ñoom lii la ñuy toppee Farba Ngom. Farba Ngom. Kon li may wax rek mooy que ñu libérer les otages politiques. Farba est un otage politique. Nañ ko libérer ginnaaw sax santeem permettre ko mu nekk fañ ko teg. Nañ ko libérer. C'est le cas de Lat Diop. C'est le cas de Lat Diop. Ñu ne dañ koy topp tant de milliards, ba yàgg ñu ne tant de milliards lañ koy topp, yóbbu nañ ko 7 mois, un an, voire léegi mu mat un an, gisuñu ci moom dara. Te gisoon nañu tamit le même premier ministre Ousmane Sonko dem Géejawaay ne leen waroo leen woon a far Lat Diop maire, parce que mandat am sax mën na am du ko jeexal. Dañ koy tëj, ñu tëj Lat Diop. C'est le cas de Tahirou Sarr, c'est le cas de Samuel Sarr ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, Mansour Faye tout récemment, Sophie Gladima, parce que ñoom amuñu lu ñu teg ci loxo nit ñi. Ginnaaw mënuñoo defal lenn Sénégalais li ñu leen promettre woon lépp, sa tombé dans l'eau. Léegi ñu ne ñoom ñi leen gëm, ñi nga xam ne seen parti lañ bokk, liñ teg seen loxo yi mooy nañu jàpp nit ñi pour leur faire plaisir. Ma jàpp ne nag loolu taxul woon ñu fal leen. Même bu dee ay fayantoo taxul woon ñu fal leen. Jàpp nit ñi du tëj, bu yàggee sax kenn dootul ñi may génne li nga am. Bu dee ku am milliard ñu tëj la, ku nekk millionnaire ñu tëj la, opérateur économique yi, chef d'entreprise yi, Xaadim Ba, ah, lo ban réew lañ nekk? Réew moo xam ne ku am dañ lay tëj. Defar sa liste ne ñii laay tëj su ma toogee, su ma yéegee. Après nag loolu noonu bu continuer day jur yeneen problème ci réew mi, parce que mooy yow tam li nga fi def, keneen ku ñëw dalay topp ñooñu nangam. Et kañ lañ ciy pare ci Sénégal? Et que un grand pays comme le Sénégal, nga xam ne exemple la ci sous-région bi, exemple la ci Afrique, exemple la dans le monde, mu bokk ci pays africain yu ñu gën a naw, lii nii warta nekk suñu image.
Vraiment mu ngi noonu. Ñu woyal ak beneen ponk mu soxal président de la République Bassirou Diomaye Faye ak tournée bi nga xam ne mi ngi koy def dans le nord. Loolu nag, bon, ñu bëri dañ jàpp que dafa nekk ci tànki président Macky Sall, comme ni mu ko doon defee ay tournée économique ak aussi ay tournée yoo xamante ni mi ngi koy def bu élection daan ñëw. Waaye ci tournée bi ni mel, ñu mën see jàpp que ne Compagnie sucrière sénégalaise bi nga xamante ne nii daanaka gis nañ la fa xew, muy jafe-jafe yi nga xam ne moom ñoom la ñuy jànkonte tey, dem na fa. Mais aussi ku ne Richard Toll wax ceeb bi nga xamante ni moom lañ fay bay. D'ailleurs sax lancé nañ récolte bi nga xamante ne nii xëy na fi lañ ko dinañ ko war a amal, mu di noor gi ak nawet bi yëpp. Tey boo ñu doon defar ab observation par rapport ak visite bi nga xamante ne nii moom le président mi ngi koy def dans le nord, est-ce que mën nga différencier visite bi ak loo xamante ne nii campagne lañ ko mën a dippee ak élection locale yi nga xamante ni mi ngi waaj a ñëw, comme niñ ko doon waxee ancien président Macky Sall?
Waa, merci beaucoup Aziz. Question bi am na solo. Xam nga li tax mu am solo mooy danga ne est-ce que nekkul comme tournée économique yi président Macky Sall daan def. Looloo tax mu am njëriñ. Nekkul tournée yooyu de, c'est pas la même chose, parce que kii bu dee dane mu ngi def tournée économique, ci ban base la lalu? Tournée économique boo koy def dafay am fu mu lalu, fu base loo xamante ne dafay refléter ci économie réew mi. Mais yaa ngi def tournée, pose aux première pierre, lancé woo ay travaux de grand chantier, inauguré woo, yóbbu woo financement, nga ni da ngay def tournée économique. Président Macky Sall bi mu daan def tournée économique, boo masaan dégg ñu ne président Macky Sall mu ngi def tournée économique dans les 14 régions du Sénégal, mooy dafay dem pour ay travaux, dafay dem pour inaugurer, dafay dem pour def ay réalisation des projets innovants, muy ay routes, ay ponts, ay autoponts, ay hôpitaux, universités, bâtiments administratifs, ay centrales électriques, ay stations de production d'eau, comme ni ñu gisee mu ko daan def ci au fin fond du Sénégal à travers le PUDC, programme d'urgence de développement communautaire, à travers Promovilles, à travers Puma. Yooyu moo taxoon mu daan def ay tournée, dem ay Kédougou def fa ay hôpital, dem ay Sédhiou def fa ay hôpital. Ñu loolu la président Macky Sall daan def. Ñu gis muy def ay pont, ay autopont, ay piste de production. Yooyu la daan def à l'intérieur du pays.
Def ay poste de santé. Yóbbu ay matériel, yóbbu ay matériel agricole. Rénovation parc agricole. Ñu gis mu indi ay moteur, gis ni lu nekk mu indi ko ci réew mi. Nga ñëw Dakaaru gii rek, pont yi, autopont yi, route yi. Nga gis TER, BRT, yooyu la Macky Sall daan def buy def tournée économique di ko yóbbu ci réew mi. Mais man déggaguma lenn lu ne Diomaye su demee dans le nord dafay lancer tel projet. Bu fekkee am na aussi tamit, nga dimbali ma, baaxe ma.
Nouveau Casier agricole bi nga xamante ne nii, nouveau casier agricole bokk na si li nga xamante ne nii xëy na accès nañ ko bu baax a baax si visite bi ni mel, ak aussi gën a soqaliwaat wàllu mbay mi si côté bi ni mel, ak lu soxal wàllum compagnie sucrière sénégalaise
pour ma xam. bi. Nan lay soqalee mbay mi? Dafaa yóbbu ay matériel agricole, daa rénover le parc agricole.
Xanaa xëy gën leen a
Tracteurs yi dañ ko faa indi, dafaa indi ay semenciers. Yooyu le président Macky Sall daan def. Man li ma jàpp nii ne Diomaye bëgg na koo def mooy tournée politique.
Tournée politique.
Dem seeti ay militants am, dem defaraat base bi pour préparer élection locale. Nord bi nag, ah, jàpp nañ Mansour Faye mi nekk Saint-Louis. Jàpp nañ Farba Ngom. Ñooñu ay maire lañu woow foofu. Man tamit damay daal di njort ne moom dafa dem pour préparer terrain bi, pour xool nan lay waajalee élection locale. Man sama xalaat, sama analyse personnelle. Bu fekkente ne mi nag réew mi, nit ñi am nañ droit wax seen point de vue. Parce que tamit damay bañ wax sama point de vue, ñun ñëw woosi ma de.
Déet, loolu du si am.
Waaw, sama point de vue daal mooy dama jàpp ne Diomaye dafay dem pour préparer le terrain, pour préparer les élections locales. Mais waaw, xawma ban année lañ koy def sax nag. Ginnaaw réew mi moom mooy loolu. Ñoom dañoo am seen agenda. Xawma kañ lañ koy def, waaye daal man mii, man lecture bi ma ci am personnellement, loolu laa jàpp ne moom lay defee quoi.
Parce que tamit loolu lu ne mën naa nekk.
Lu ne mën naa nekk.
Élection yi.
Mais li may wax nag mooy ñoom fi ñu leen di xaar mooy souveraineté alimentaire bi ñu doon woo askan wi. Parce que yow boo mënoo wax souverainisme ba pare te mënoo dooleel say mbaykat. Baykat yi sonn nañu.
Sonn nañu.
Parce que mënuñu wax ne nawet bi mu ngi ñëw te xamaguñu sax seen semence génnagul, seen engrais génnagul, wala kon yëguñu ko, wala kon yeggul fi mu war a yegg yépp. Foofu lañ leen di xaar. Mënoo wax ne souveraineté alimentaire te napp gi cooxe. Ndax biñ fi toogee léegi un an et quelque, gisaguma lu ñu def benn jéego bu ñu yegg yëkkati jëmale ko ci napp bi, à part li fi président Macky Sall defoon, subventionné moteur yi, rénover li nga xamante ne mooy napp gi, wàññi leen lu baree bari, jox leen ay gilet de sauvetage ba nappkat yi di ci gis seen bopp. Mënoo wax souveraineté alimentaire te li nga xamante ne bii mooy, wax naa ko, pêche, agriculture, élevage, dooleeluñ leen. Tout récemment lañ gis éleveurs yi génn di wax ne liggéey bi ñuy liggéey ak ñoom jaarul yoon, ndaxte que dañoo ñëw wut yeneen nit yoo xamante ne def leen ay répondants te duñu les répondants des éleveurs. Ñoon foofu lañ leen di xaar. Gis nga ñett yi mën a wax souveraineté ci réew mi te taxawoo ci def ci li ci war, muy agriculture bi, mooy mbay mi, muy càmm gi, muy li nga xamante ne bii mooy napp gi. Parce que ñetti base yi la ñu am, ñett yi mënoo wax souveraineté alimentaire te dooleeloo leen, te rénové woo ko, te defoo ci lenn. Ndax la fa Macky Sall defoon, le président Macky Sall defoon sax, nekkoo di ko yokk, mais da nga leen seetaan muy gën a dellu gannaaw. Kon donc foofu lañ leen di xaar ci ceeb bi, ñu defar ko, nit ñi jox leen li ñu leen war a jox, jumtukaay yi ñu leen war a jox, ba nga xamante ne ceeb bi day wàññeeku. Ndaxte sénégalais loolu mooy base dundam, mooy riz bi. Bay dundee lañ wax. Ah, ñu ngi leen di xaar de, atab Yàlla gisaguñu dara.
En tout cas Daanaka question boobu sax si laa bëggoon a ñëw tax, parce que conseil des ministres dem, premier ministre bi gën na ñaax sénégalais yi ak aussi ndaw ñi surtout que ñu gën a engagé wu si li nga xamante ni moo di mbay mi, parce que nee na souveraineté alimentaire suñ koy wax, d'abord ndaw ñi ñoom ñoo fa war a gën a jiitu si wàllu wi ni mel, te aussi war si gis seen bopp.
Atab genn wàll daanaka.
Ndax jàpp nga ne aussi ciblage boobu nga xamante ne nii moom le premier ministre def na ko, dina si am gain de cause par rapport ak wuy si bi nga xamante ne nii moom lay xaar si ndaw ñi?
Waaw, man seen wax rek dama koy jàppee ay promesse, toujours ay promesse électorale.
Promesse politique.
Waaw, promesse politique moo xam électorale. Instant bi sax mën nañ wax c'est des promesses yoo xamante ne rek dafa nuroog promesse yi nga xamante ne daanañ ko wax askan wi, parce que bu fekkente ne bi da nga ne mbay mi Moom mooy suqali réew mi, te yaa ngi ko yaakaar ci ndaw ñi. Te ndaw ñi amuñu jumtukaay buñ cay demee. Amuñu formation buñ fay demee. Parce que tamit nit boo bëggee mu nekk ci dara, da nga koy former, financer ko, accompagner ko pour que mu mën a dem. Mais boo ñëwee wax ko te jéego yu njëkk ya mooy cibler ndaw ñi, defal leen formation, financer leen, accompagner leen, mu am suivi. Loolu mooy tax ñu mën a am ay résultats yu probants. Mais wax nii rek, parce que lii nuy du tey la kàddu gi mas a génn ci ñoom. Avant ñu yéeg wax nañ ko, bi ñu yéegee bii mooy énième fois ñu di ko wax, mais gisaguma liñ ci def. Parce que tamit ay belles paroles yorul réew mi, parole yu neex yu rafet nii yorul askan wi. Askan wi lu concret moo leen yor. Parce que bu dee da nga ñëw, ndaxte man chaque jour fi nga xamante ne bi sama xel du dal ci ñoom, mooy boo ñëwee nga ni bis bu ma accéder au pouvoir, ndaw ñi dootuñu dem di jël gaal yi di dem extérieur, dañuy toog ci seen réew ñu liggéey tekki. Nga ñëw xale yi di gën a jël gaal yi di dem.
Di dem, oui.
Nga ni am naa solution, lool nga ñu waxoon, nga dem taxaw ci tefes ga ne léegi na ay nit taxaw fii, ku ngeen gis muy dem ngeen yoole ko. Loolu dalul xel, du beau signe. Nga jóge foofu, nga ni ndaw ñi bu ñu jël nañ toog ci réew mi pour ñu tekki. Ñu indil ñu projet xawma lan bi baa xawma nu mu tuddati, mooy ñi waroon a dem Espagne pour daggi fraise. Nga mobiliser des centaines de jeunes, ne leen wut leen passeport, te yow mënoo yóbbu lu dul sept personnes ñoo dem laa dégg après. Nga mobiliser ay centaines de personnes, ku nekk fay 20 000 pour am passeport, ñu jël ci quelques personnes ñu dem. Loolu noonu développé wul réew.
Mobiliser nañ de, am na.
Ñaata nit a dem?
Lim bi 200 la njëkkoon a ciblé. D'ailleurs sax am na beneen nombre boo xamante ne nii war nañ demaat si fan yi nga xamante ni xëy na moom lañ jub wala.
Xam naa ne daal li ñu mobiliser woon ñu dem wuti ay passeport, li ñu dugal ci keesu état moo ëpp ñi bénéficier wu. Parce que bu deente ne bii, par exemple, je donne un exemple parce que xawma ñaata ñoo dem. Je donne un exemple, bu dee da nga ne 100 personnes ñooy dem, plus de 500 personnes wut passeport, loolu arnaque la. Parce que ñooñu wut passeport, ku ci nekk da nga fay 20 000 mu dugg ci keesu état, te 100 personnes rek ñooy dem, exemple. Kon 400 yi dañ leen a arnaqué. Non, ñooñu dañ leen a appauvrir, ndaxte sa économie jël nañ ci 20 000 wutal la passeport boo xamante ne bougé woo centimètre.
Mais
Après taxawal, beneen bi mooy ñu waxaat ne ndaw ñi nañu toog ci réew mi, dañuy def ay volontaires yuy kii yuy dem di sécuriser alimentaire, xaw ma nuñ ko ñoo def contrôle de prix.
Oui.
Identifié woon nañ fi tant de jeunes.
1000 agents yi ñu jël par rapport.
Ba léegi man gisaguma kenn ku wàcc ci boutique yi ne dañuy identifier.
En tout cas liste bi Génn na, oui.
Waaw, man mais man gisaguma.
Gisagoo ku wàcc si boutique, oui.
Parce que Boutique yi tamit lu leen neex la ñuy jaayee.
Surtout.
Ba léegi les prix ne sont pas homologués. Ku nekk ak prix ba ngay jaayee, lam la arrangé noonu nga koy jaayee. Ñoom liñ leen di xaar mooy ndaw ñi dañ leen a diggoon xëy. Moo taxoon ndaw ñi wàcc ci tali bi di dee. Dañ leen waxoon y a un projet. Protéger le projet. Wàcc leen ngeen xeex ngir protéger projet bi. Parce que bis bu projet bi gagné am nañ solution. Mais man li ma gis mooy projet boobu, ndaw ñi dee nañu, ndaw ñi taal nañ économie réew mi, yàq nañ lu baree bari loo xamante ne bii c'est des milliards la ñu yàq, yàq ay bërëbu xam-xam, ay université, lu nekk. Mais tey jii ndaw ñooñu dañoo découragé. Est-ce que yéen a ngi déglu population bi? Soo wàccee sur le terrain laaj ndaw ñooñu, koo ci waxal dana laan sama yaakaar dafa tas, maa ngi regretter li tax ma voteel waa Pastef. Li ëpp ci kàddu yi lool la. Brassard yi sondage la woon. Ñi ko takkoon genn wàll gi, mën naa ne la deux tiers yëpp tekki nañ ko. Non, ay benn benn ngay gis ñu takk ko. Boo ko nee yow yaa ngi ci brassard bi, mu ne la non, du kii, su brassard Sénégal la, brassard Sénégal la. Parce que dañuy rus a wax ne sax moom lañ takk. Ce sont ces jeunes qui ont défendu ce fameux projet bi nga xamante ne c'est un projet boo xam ne existé wul fenn. Livre solution bu existé woon, kon solutionné nañ, parce que dañ nañu woon réew mi boo ko jotee ci 2 mois mën nga wàññi dund. Sonko nañu bu leen mayee état de grâce, ku ngeen xas ba fal bu leen ko may état de grâce, fal ngeen ko na taxaw ci seen askan. Mais ñun may nañ ko état de grâce un an, on n'a rien vu. Gisuñu dara lu dul jàpp tëj.
Tabaski bii wane na ko, mooy tabaski bi gën a metti ci Sénégal ba Sénégal doonee Sénégal ak léegi. Borom kër yi sëngeem nañu. Gis nga ay locataires yu ñu génne seen kër, parce que jamono bi moo naqari. L'économie na dafa ndërmeelu.
Dafa ndërmeelu.
Rien ne marche dans ce pays, pour dire vrai. Te képp kuy sénégalais tey yeewoo Sénégal, tey yeewoo Sénégal laa nga nekk sénégalais, war nga xam ne réew mi lu bari lu daan dox doxatu.
Daanaka li Bëri na.
Demal port.
Merci beaucoup. Ah, waaye duñ jeexal sans que ñu aborder fameuse candidature bu président Macky Sall par rapport ak secrétaire général bu Organisation des Nations Unies. D'abord, yow mi nga xamante ne nii xëy na bokk nga ci parti wam, tey lan nga ñu mën a wax lu yees par rapport ak dina samp ndëndam wala du samp ndëndam foofee sa bopp Organisation des Nations Unies?
Waaw, li ma ci mën a wax rek, man je suis dans un parti muy Alliance pour la République. Suñu président di Macky Sall. Mais man parti bi ma dégg, bi ma bokk nekk ci, gisaguma ci benn déclaration officielle boo xam ne nee nañ ñu président Macky Sall candidat la pour secrétariat général bu ONU. Déggaguma ko.
Dégg ko.
Amaguñ ci benn déclaration bu officielle. Gisuma lettre boo xamante ne sunu parti génne na ko, taman membre SEN bi la, secrétariat exécutif national. Gisaguma benn déclaration boo xam ne kenn ci suñu ay kilifay parti Def na ko.
Def na ko.
Le président Macky Sall en personne, déggaguma mu def déclaration. Mais mën naa ci am jàngat.
Oui, allez-y.
Jàngat bi ma cay am mooy président Macky Sall su nekkee candidat, war na ko mën a nekk. Te jàpp naa ne su ko nekkee mën na cee am ndam. Ndax lu tax? Dafa doon kenn koo xamante ne ci réew mi, doon kenn koo xamante ne ci Afrique ak ci monde entier bi. Liggéey na ko, mais aussi tamit parcours am may na ko. Parcours am fi mu jaar ba nekk président de la République du Sénégal, ñu xam ci maire la commencé. Ndomba tànk yi nga xamante ne c'est des postes électifs. Bi ci mën nañ wax bi ci gën a ndaw, mën nañ ko jàppee mu nekk conseiller municipal. Fa la commencé, nekk directeur plusieurs fois, nekk ministre plusieurs fois ci différents ministériels. Nekk aussi tamit li nga xamante ne bi mooy président assemblée. Nekk premier ministre ba nekk président de la République. Sénégal gisaguma mën na am, parce que tamit kenn maîtriser wul lépp ku am parcours boobu.
D'ailleurs, ñi nga xamante ne ni ñi ngi koy ŋaaññi candidature bi ni mel, muy ay alliés l'actuel régime, ñu mën see citer Waly Diouf Bodian ak Aminata Touré, moom nga xamante ne nii aussi ku jege woon lool président Macky Sall. D'ailleurs sax dañuy wax que mënuñu présenter bilan Macky Sall te Aminata Touré taxawul, mais ñoo ñëpp dañu wax que CV bi nga xamante ne nii yor na ko si événement yi fi amoon de 2021 à 2024 mën na yàq candidature bu président Macky Sall bu fekkee samp na ko. Réaction yi ni mel tam ak lu soxal wàllum Organisation des Nations Unies, nga xam ne daanaka lépp si àq ak yelleef doomu aadama la yëngatu, est-ce que it mënuñu am xel ñaar par rapport ak candidature bi, dina jàll wala du jàll?
Léegi su fekkee président Macky Sall nekk na candidat, incha Allah Yàlla mën na ko may ndam. Parce que wax naa la fi mu jaar ci Sénégal ak bi muy nekk, fi mu jaar ci Afrique. Jiite fi UA, jiite lu bari ci Afrique. Ñu pare ci loolu, mu tey jii il brille à l'international. Lépp loo xamante ne c'est de grandes conférences, kàngam yi nga xam ne ñoo ŋànk le monde entier di fa daje, président Macky Sall am na fa cër, am na fa taxawaay, def na ko discours boo xam ne c'est pour défendre l'Afrique. Ñu gis tey ji taxawaay bi mu am ci les problèmes climatiques yi Afrique di jànkonteel, taxawaay bi mu ci am. Ñi gis ni muy défendre les intérêts des Africains. Gis tout récemment mu intégré fondation Mo Ibrahim, nga xam ne ñooñu ci transparence la ñuy dox, ci bonne gouvernance la ñuy dox, ci loo xamante ne bi jox nit àq ak yelleefam la ñuy dox. Ñu jël ko dugal ko fa mu nekk membre, ak yeneen structure yu bari yoo xam ne à l'international tey ñu ngi koy intégré. Ku xew la ci monde bi te invité woo Macky Sall, yaakaar nga ni invité woo kenn. Ñi nga wax nag ne ñu ngi wax ndax Macky Sall mën na jàll. Man ku ma ci gën a metti, xam nga Waly Diouf Bodiang, comme ni ko xale yi di woowee Reug Reug Bodian, moom Masta wax ci Alliance pour la République, masta wax ci Alliance pour la République lu rafet. Chaque jour su génnee wax, da nga naan: est-ce que c'est un directeur qui parle? Parce que dama jàpp ne tey jii moom préoccupation yu gënoon a majeure mooy comment faire pour développer le port autonome de Dakar, parce que le port autonome de Dakar, c'est le poumon vert de l'économie du pays. Mënoo ko yor ba pare di tal ay dàggasante, mënoo ko yor ba pare di xaste, mënoo ko yor ba pare chaque jour yaa ngi ci média yi di menacer waate. Moom préoccupation loolu la waroon nekk, parce que bateau yi daan wàcc wàccatul, mool boo dem mu ngi grève, am na mool yoo xamante ne bii tëj nañu, rien ne fonctionne. Ñaata jeune la ñu dàqee foofu? Ñun foofu la ñuy xaar pour mu développer, na lijjanti loolu.
La position de
Beneen bi, la position de Mimi Touré, li ma ciy wax mooy man daf maa bett, mais aussi mën naa bañ a wax ne bett na ma ci bu ma sukkandikoo ci li mu jot a sorti yi mu jot a def, ndaxte que yow mënoo bërki démb nga taxaw ci wetu président Macky Sall. Sénégal tey bu ñu xamee Mimi Touré, c'est grâce au président Macky Sall. Ki la jëlee foo xamante ne bii kenn xamula woon, ñëw fexe ba nga nekk jigéen, mu def la ministre, ministre de la justice, premier ministre, ah.
Président conseil économique et social.
Defuñu ko woon kii envoyé spécial, xaw ma médiateur, ñu def la président conseil économique, social, environnemental, def de tête de liste. Lu toll ne liste Benno Bokk Yaakaar. Xaaral rek.
Am na lu mu apporter le gouvernement, parce que moom aussi yàgg na yëngu ci affaires yi internationales yi.
Non, moom biñ koy indi, il n'était pas politique. Bi ko président Macky Sall di jël, di ko indi muy bokk ci gouvernement boobu, nekkul woon membre APR. Kon président Macky Sall moo ko jëlee, indi ko, dugal ko ci gouvernement. Tey bu ko sénégalais yi xamee ba mu war a mën a am kàddu di wax, ba ñu xàmmee ko, ràññee ko, Macky Sall moo tax. Kon moom bu dul dara sax am na njukkal boo xam ne war na ko delloo président Macky Sall, parce que mënoo ànd ak nit nag 11 at mu baax, nga xëy benn at bàyyi ko ne dafa bon.
Day
Parce que damaa jàpp ne bu fekkonte ne bii président Macky Sall moom, Mimi li muy wax ci Macky Sall dëgg la, kon ci diira 11 at yooyu waroon na ko mën a gis ba wax ko, wala da koo gisoon nëbb ko, toog di sauver ay intérêt.
Merci beaucoup.
Loolu rek moo mën a nekk. Mais man beneen bi may wax mooy bu fekkee ak haine bu mu ameel Macky Sall aussi tamit, ñun daf ñu dépassé. Tey jii nag loolu ñi ci war a tiit mooy alliés yu bees yi, l'actuel régime bi nga xam ne dafa dem allié ak ñoom, ndaxte que ñoom mënuñu di la xool barki démb nga ànd ak kee, tey nga di ko wax lu ñaaw, bëgg a ñëw xaritoog ñun, ëllëg noonu lay defaat ak ñii. Et que man ñooñu noonu nekk ñu, dama jàppoon ne ay nit lañ yoo xamante ne bii tey jii même su fekkente ne bii ànd nga ak nit ki ba ànd toog moom, parce que tamit président Macky Sall lu mu fi mënti liggéey, Mimi comptable la, parce que ñoom ñaar ñoo àndoon mu bokk ak ñun ba toog fii naan Ousmane Sonko xale yi muy wax ne génn leen ci tali bi dee, ku ci dee moom mooy responsable.
àndoon ba muy neex.
Mimi wax na ko.
Lu nekk dégg nañ ko fi en tout cas.
Mimi nee na ñun yoruñu carnet Sweet Beauté, Ousmane Sonko moo ko yoreel boppam. Mais tey jii dafa génnaat ci loolu ba set wecc. Kon wax yooyu tamit, gis nga nit ki même su dee da ngay politique sax, dangaa war a am constance ci sa ay propos, mooy sa waxi démb na méngoog sa jëfi tey, sa jëfi tey na méngoog sa waxi démb.
Merci.
Waaye ah, réew mi tamit noo mel ni noonu la baaxoo daal fi mu toll nii daal.
Politique moo demee ni mel, day comme kàkataar, da ngay xëy doon tii tey, suba nga doon kii. En tout cas merci.
Non. Politique moom deful boppam, nit ñi ñoo koy def. Kon ce qui revient à dire que nit ñi ñooy soppeeku, mais politique définition am changé wul, du soppeeku, mais nit ñi ci boppam, nit ñi koy def, ñi koy activer, ñooñ ñooy soppeeku.
Ñooy soppeeku.
Mais dama jàpp ne nag politique warta soppi kenn, parce que tamit nit daal nit nga war a nekk rek.
Nit nga war a nekk.
Nit ku nitee nga war a nekk. Mais yenn yi ñi koy def duñu ay nit ñu nitee.
Mu ngi noonu, merci beaucoup. Amoon mbégte bu baax a baax la, soxna Aminata, bàyyi la nga tàggatoo. Merci beaucoup.
Waaw, merci beaucoup Aziz. Maay nuyu ñëpp, di leen remercier waat.
Jërëjëf.
Di rafetlu jataay bi. Di baalu àq Sénégalais yépp, di leen baal àq. Di wax ne Public SN aussi ñu ngi leen di ñaanal ak seen présidente Aïssatou, Yàlla jàppale leen, defal leen ay xéwal, yéen ndaw ñi fa nekk di fa liggéey, Yàlla defal leen ay promotion yu am solo. Di profité ci occasion bi, comme ni ma ko waxee sànq, gërëm sama waa dëkk Sébikotane, gërëm sama waa département, le département de Rufisque, mais aussi remercier ñi ma àndal ñëpp. Duma fàtte aussi tamit sama sœur, la sama couturière bu mag bi, soxna Fatou Xuma, borom Ngali Couture, nga xam ne lu ma ñaw moo ko sol, lu ma sol moo ko ñaw. Waaye aussi tamit lu rafet lu ngeen gis ci dëkk bi nit sol ko rek, moom moo ko ñaw. La grande couturière, borom Ngali Couture, remercier naa la bu baax a baax. Vraiment di rafetlu jataay bi, di wax ne ñu ngi ñaanal askan wi, Yàlla defal leen jàmm ak salaam. Mais aussi tamit ñi nga xam ne ñoo jénk lañ dénk réew mi, nañu delloo siwaat seen xel, xam ne aucun pouvoir n'est éternel, seul le pouvoir de Dieu est éternel. Nañu arrêté li ñuy def, ñu liggéeyal askan wi, parce que askan wi bu jëlee baatam dénk la ko, yaakaar moom la am ci yow, moo tax mu dénk la baatam. Ñu ngi leen di wax ne nañ delloo siwaat seen xel, liggéey ngir njëriñu askan bi, parce que looloo taxoon ñu fal leen, mais faluñu leen pour luy def la chasse aux sorcières. Beneen bu may wax aussi tamit, di ñaanal sama président Macky Sall, Yàlla defal ko jàmm ak xéewal. Lépp loo xam ne mu ngi koy ji yóotu dans le monde entier, Yàlla na ko Yàlla jox te mu gën ci moom, gën ci réew mi, parce que dama yaakaar ne sax loolu ñun waa Sénégal yépp ñoo ci war a kontaan, parce que bu amee intérêt Afrique la, mais aussi tamit kenn du ci jiitu réew mi muy le Sénégal.
Merci.
Merci beaucoup. Ñi nga xam ne dañ leen a jàpp ñu ay détenus politiques, nañ leen bàyyi te Yàlla tax, nañ leen libéré ñu ñibbi seen kër. Ginnaaw fii lu nekk nit def na ko fi, wax ko fi Macky Sall def ko fi, wax ko fi njabootam, te ñu ngi dox ci biir réew mi.
Merci beaucoup.
Ñi nga xamante ne bii nag, képp koo xam ne yaa ngi bokkoon Alliance pour la République wala àndoo ak nguur gi, ñu jàpp la tëj, man loolu rafetlu ma ko.
Merci.
Maa ngi ñaan sama justice mu gën a xoolaat ni muy doxee, mu gën a tëdd ñaaxaanaay pour mën a ku nekk li nga xam ne mooy sa àq ak sa yelleef ci Sénégal, ñu delloo la ko ba mat sëkk. Merci beaucoup.
Amoon mbégte bu baax a baax dalal la, Aminata Lo, membre Alliance pour la République. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, daanaka gis ngeen ponk yi nga xamante ne ni waxtaan nañ ko si, mais aussi duñ fàtte à chaque fois prisonniers yi nga xamante ni ñoo nekk en détention, di ñaanaate Yàlla may leen ñu amaat lii di liberté, jaarale ko aussi si ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk wàllu yu ni mel.
Nañ leen libéré, libéré Farba Ngom, libéré Lat Diop, libéré Samuel Sarr, libéré Tahirou Sarr, libéré Abdou Nguer, libéré Mansour Faye, libéré Sophie Gladima, libéré Assane Diouf. Non, ñi ñu jàpp bari na. Libéré Moustapha Diakhaté. Nañu bàyyi nit ñi.
Merci.
Xoolal keroog li ñu def le ministre Ismaïla Madior Fall.
Bracelet électronique bi.
Waaw, un grand homme, un grand commis de l'État, un grand juriste de ce pays. Ñu ne dañ koy jéem a humilier, dañ koy jéem a toroxal. Ñu ne yow daa am ku ñëw ne dalay corrompre, nga ne ko bu ma corrompre, ñu jàpp la, takkal la bracelet électronique. En résumé, ah.
Doy na waar.
Non, nañu seetaat nag mbir mi ni muy doxee. Merci beaucoup.
Doy na waar, doy na waar vraiment. En tout cas remercier la bu baax a baax, amoon mbégte aussi janoo ak yow si émission bi nga xamante ni moo di Public Chrono. Kon mbokk yi, mi ngi noonu.
Libéré Omar Sow.
Baax caméraman yi aussi si liggéey bu am solo bi ñuy def.
Ñi ñu jàpp daa bari.